Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yu Texcom TV Bamba, di leen di jaajëfal saa su nekk te ànd ak yéen ba tey ci seen spécial mode tabaski 2022. Tey nag ñoo ngi fii si Daaru Salaam, seet si woon fi xale bi nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté fii si Joal Fadiouth, muy Iba Ndiaye borom Lamp Fall Couture, doon xale bi xarañ lool si wàllum ñaw, ànd see équipe bu dynamique bu man li ñuy def, lu si mel ni ñawu góor, ñawu jigéen, tay basse, marinière, obasanjo. Loo leen si bëgg rek daw leen gaaw si Iba Ndiaye mu defal leen, borom Lamp Fall Couture mu defal leen lu rafet a rafet ci tabaski bi. Moom nag kenn dootu ko présenté yaakaar naa fii si Joal Fadiouth. Di ñaan di sàkku nag ngeen gën di wéy di abonné si seen chaîne bi di Texcom TV Bamba. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen di jaajëfal saa su nekk comme niñ ko daan defee rek, ñu ñëwaat fi ànd ak yéen ba tey rek ci seen spécial mode tabaski 2022. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Daaru Salaam, seet si waat fi xale bi nga xamante ne ni kenn dootu ko fi présenté fii ci Joal Fadiouth, rawatina waa Daaru Salaam, muy Iba Ndiaye borom Lamp Fall Couture. Mu nekk xale bu am jom, ñu ñëwoon fii ci Korité bi, mu jaar fu nga xamante ne nii ñëpp a ngi koy coow boobu ba tey, mu ñëwaat jaaraat fa, tegaat fa tànkam. Xanaa rek ñu bàyyi ko moom mu présenté. Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Oui, maaleykum salaam, maa ngi delloo ziar bu wér a wér, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Waaw, nuyu naa ñëpp, clients yi, clientes yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, c'est Lamp Fall Couture, maa ngi leen di nuyu leen bu baax, waaw.
Sëñ Iba Ndiaye, dafa mel ni ndox daal du bàyyi yoonam. Ñëwoon nañ fi ci Korité bi, nga wan ñu ay modèles yu doy waar, ñu ñëwaat fi tamit ci tabaski bi rek gisati leneen. Noo dundee événement tabaski 2022?
Waaw, sant Yàlla rek, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax itam ñoo ngi koy dundee ci alhamdulilahi rabbil alamin, comme li ma waxoon rek. Waaw, segam dugg nañ seeg bisimilahi rahmaani rahim, di gën a ñaan ñu àggali ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñëwoon ngeen fi si Korité bi, ñu passé ko si jàmm ak salaam, ngeen ñëwaat si tabaski bi. Comme li nga wax rek, première bi dañ naan ndox du bàyyi yoonam, fan ko tegoon rek dafa mel ni dañoo gën a làbbali, ndax génn nañ fu gën a pur, fu gën a rafet, voilà.
Waa, gis nañ ne daal tabaski bi li ci des daal bëreetul, ndax am clients yi ñu ngi ñëw di jël ci seen ñaw?
Waaw, si way clients yi ñoo ngi ñëw di ñëw, ñoo ngi ñëw di jël seen ñaw, ñoo ngi koy jël si, ndax li fi nekkoon mën naa ni bëri woon na trop, mais bon, mën naa li fi des instant yi bëreetul, ñoo ngi koy jël si bu baax, ndax it bon, dañoo teel a commencé moo tax. Waaw, ndax it biñ naan des na un mois, fekk na ñu commencé bu yàgg, fekk na ñuy fanaan bu yàgg. Te di leen sant bu baax nag, ndax ren jii nag mën naa ni teel na noo commencé, ñoom teel na noo indi, comprendre nañ bu baax a baax. Kon nag di leen santaat si loolu noonu, ba coono bi daal lu ci ëpp doole, comme niñ ko doon niñ doon gën a sonne, mën naa ni ren jàppale nañu, dimbali nañu bu baax a baax, ba teel na noo indi.
Kon daal mën nañoo jàpp ne waa Lamp Fall Couture, bésu tabaski daal dina fekk nga libéré ñawu jàmbur yëpp daal.
Waaw, si waay suuru tabaski incha allah dina fekk ñu libéré, mën naa ni lu ci ëpp doole, te xam naa bu fekkee ni day des, mën naa ni ndax am na ñoo xam ne biñ ñëwee fekk na ñu baare bu yàgg, mais bon, biñ ko indee neewoon nañ leen baare nañ leen, mais franchement dañ ni ak nu mu mën di demee rek yow yaa koy ñëw, comprendre nga. Te ñooñu itam bu fa xam nga lu fees ba pare, boo ñëwee pour feccali ko pour mu kii day daal di jafe. Waaw, buy des daal mën naa ni yooyu noonu ñooy def, mooy yin baare woon ba pare ñu ñëw fexe forcé pour dugg. Waaw, buy des xam naa yooyu ñooy des, ndax am na ñoo xam ne soxla woon nañ ko ci tabaski bi, mais dañ ni garaawul, am problème, bu la neexee mën nga ñëw tabaski ba mu am 3 jours wala 4 jours, bu la neexee nga ñëw. En tout cas daal ñun nañ sol yére nga xam ne yow yaa ko ñëw, essentiel comme loolu la rek, yooyu ñoo fi des, ñoom ñoo yooyu ñoo fi nar a des boog.
D'accord, kon daal sëñ Iba Ndiaye, yow événement tabaski bi lan moo ci nekk tendance, maanaam ci yére, ci tissu wala ci modèle ñaw?
Waaw, événement tabaski bi tissu yi mën naa ni bëri na lool, Waaw, ni ko tissu yi bëri na lool, même Getzner yi ak mbasin rouge yi, mën naa ni yooyu ñoo ëpp doole. Waaw, foofu lañ gën a génn. Ba pare ñu leen koy génneel nag ci ay taille basse yu rafet yu mucc ayib. Waaw, ay taille basse yu rafet yu fësën, foofu la ñuy dox incha allah.
Yow daal sëñ Iba Ndiaye, ndax am góor ñi daal boole nga leen ci tabaski bi ren?
Góor ñi waaw, boole naa leen si, ni ko boole naa leen si, ñoo ngi si biir. Maa ngi ñëw ñëw góor di ñëw ñëw jigéen yëpp. Dama naan polyvalent lan. Waaw, ñooy fii ñooy fee, mën nañ si bii boor, mën nañ si bee boor. Waaw, ndax it bon bi ko jàng jotee dañ koo jàng, moo tax wax dëgg Yàlla nekkul danoo jàng lii bàyyi lii, danoo boole lépp jàng ko moo tax. Waaw, ñu mën nañ si bii boor, mën nañ si bii boor, góor ñaa ngi si, jigéen ñaa ngi si, ñëpp a ngi si biir.
Lan ngay wax waa Lamp Fall Couture ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal liggéey?
Waaw, booy moom maa ngi leen di sant bu baax a baax, billaay wallaay, di leen sant bu baax. Ah, ma ne ko am na ab commencement mais amul fu mu yem, ndax it bon mën naan depuis boobu ba tey jii nii ba ne des na ay un mois, ba ne des na un mois ba tey jii ñu nekk fi di fanaan di fee bët set. Kon mën naa ni ñooñ du ma def lu di leen sant bu baax, di leen gërëm, ñoom Aliou, ñoom Cheikh, ñoom Mbacke, ay ñoom Khadim, Gora, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ndax it mën naa ni lu ma dagg ñu ñaw ko, bilaay dañuy dem ba ñoom sax dañuy mujjee dañuy ñaw ba taxaw di ma xaar. Kon xam nga ni nag loolu moom wax dëgg Yàlla lu ma def rek lu di leen sant bu baax. Bilaay lu ma xëy dagg, lu ma fanaanee dagg ba set, bu ma xëyee dinañ ko gaaw ñëw ba taxawaat di ma xaar. Kon nag di leen sant bu baax, ay jàmbaar la.
Lan ngay wax sa clientèle yi lay seetaan?
Client yi maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, ndax ñooñu wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, ndax it dañ naan feccum liir bu neexee dañ naan ndey ja moo jàpp si mbagg yi. Kon nag bu ma demee ba tool fii mën naa ni ñoom ñoo ma dooleel, ndax it bon comme li ma waxoon rek, bu fekkoon ne damaa ñëw samp sama atelier ay ñu ñëw di ma romb gauche ay droite, mën naa ni kon fi ñu may dégg tey duñ ma fa dégg. Waaw, ndax it ku fi lim tailleur bu boobaa di nga ma si boole. Waaw, tey di wax ni comme képp ku ñuy soxla, bon nga dem TikTok wala nga dem Instagram wala Facebook, boo tapee Lamp Fall Couture di nga ñu fekk foofu noonu. Waaw, numéro téléphone ba tam ku ko soxla boo ko jëlee li ñuy ñëw yëpp dina la fekk si ba sa fi nga nekk. Waaw, bu la neexee nga ne ba sa biir nekk say modèle di la fekk si foofu, lu ñëw dinañ ko dugal estati. Voilà.
Waa ku soxla woon waa Lamp Fall Couture fan la leen fekk ak ci ban numéro la leen di jot?
Waaw, ku soxla woon Lamp Fall Couture xanaa nga fekk leen fii Daaru Salaam. Maa ngi fii si buntu bi nag. Waaw, buntu Daaru Salaam. Bon, boo taxawee ñaari Baay Faal su mbedd bu mag bi rek, boo defee direct ba tali bu ndaw bi, boo jaatee boo xoolee rek lii rose foofu yëpp mën naa ni man la. Waaw, place bu rose bi rek maa ngi foofu noonu. Boo ñëwee ba foofu rek boo xoolee rek man rek ngay gis. Waaw, maa ngi foofu noonu si daaru mbedd kii buntu Daaru Salaam. Ku leen soxla woon nag nga numéro bi nga def 76 862 26 30. Boo defee loolu moom mën naa ni di nga leen jot. Waaw, bu fekkee ne nag appel ngay oote mën nga def 77 997 09 03. Boobu moom amul kii, di nga jot direct appel, mais bu dee WhatsApp mën nga laal tigo bi.
Sëñ Iba Ndiaye, dégg naa ne da ngay ñëwlu fii ba feneen fa nga xamante ne ni du ci biir Joal Fadiouth, lan ngay wax sa client yooyu noonu?
Waaw, ñooñu di leen sant rek. Waaw, ndax itam am na ñoo nga xam ni bon mën naa ni ñii comme li ma wax sànq TikTok leen ma gisee, ñii gisee ma Instagram, ñii gisee ma feneen ak feneen. Bon, ñëw di jugee nag fu ne, di jugee fu sori di ñëw, ñooñu du ma def lu di leen sant bu baax, ndax boo jégee jéggiwaat ba ñëw ba ci man, mën naa ni loolu du ma def lu di la sant, ndax it romb nga ñu bëri, comprendre nga taamu ma ci man mi. Bon, kon du ma def lu di leen gën a sant bu baax a baax a baax. Waaw, mën naa ni nag yi génn yëpp mën naa ni doon nañ ko ba ransale ko ba defal leen yi ñu ci war a def yëpp, ba defal ba am na ñu bëri ñoo xam ne jot nañ seen yére. Waaw, ñooñu moom sant naa leen bu baax. Di sant sama grand frère yëpp. Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, dama naan feccum liir bu neexee nday jaajaab si mag yi, ñoom itam dooleel nañ ma bu baax a baax. Ay Alaaji, ah wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ni ñu bëri ñoo xam ne bu ma dugalee statut rek, lu ma dugal statut ñoom ñëpp dañ koy capturer waat dugal ko statut, comprendre nga. Kon loolu du ma def lu dul di leen ci sant bu baax a baax. Waaw, ndax itam am na ñoo xam ñoo ngi may jàppale si bii boor, di ma jàppale si bee boor. Waaw, ay Alaaji laay, ñoom ñëpp bu ma limee damay juum, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant sama ñi nga xam ni ñoo ma doole jàngal ma ñaw ba ma toll fi ma toll, muy Pape Diallo ak Ak Baye Sall Diouf, maa ngi leen di sant bu baax. Xam nga ñooñu mënu ma leen fàtte, moo tax ndax li ne si yow ku koy def si yow mën naa ni kooku itam mënoo ko fàtte. Voilà, ma ngi noonu, loolu kese la. Nañ gën a kiyaat rek, Yàlla baax na waaw.
Lan moo nekkoon sa mot de la fin?
Waaw, xanaa ñuy sant rek, waaw, sant rek, waaw. Loolu moom mën naa ni lépp suñ lépp rek cant la, waaw. Foofu rek laa yem, xam naa ni.
Kon nag ñuy kontaan ci yow bu baax a baax a baax, yow sëñ Iba Ndiaye, nga tegaat ko si yoon bi rek. Yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ngi koy xaar si TikTok bi tamit, modèle yu bees yi mun ngeen ko fekk foofu noonu. Ku ci bëgg rek nga ñëw daw si gaaw si Lamp Fall Couture sa Daaru Salaam. Soo ñëwee ci Iba Ndiaye mu defal lu bu baax a baax a baax ci tabaski bi.